يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم وإياي بأفضل وأكمل الوصية، وهي تقوى الله عز وجل. فهذه الوصية هي وصية الله سبحانه في الأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Louange à Allah, nous le louons, implorons son secours, demandons son pardon. Nous demandons la protection d'Allah contre le mal de nos propres âmes et contre nos mauvaises actions. Quiconque est guidé par Allah n'a personne pour l'égarer, et quiconque est égaré par lui n'aura personne pour le guider. Je témoigne qu'il n'y a de divinité digne d'adoration qu'Allah subhanahu wa ta'ala, qu'il n'a aucun associé. Et je témoigne que Muhammad sallallahu alayhi wa sallam est son serviteur et messager. Il l'a envoyé avec la guidée et la religion de vérité afin qu'elle domine toutes les autres religions. Quant à lui, sallallahu alayhi wa sallam, il a transmis le message, respecté le dépôt qui lui avait été confié, prodigué des conseils sincères à la communauté et véritablement lutté dans la voie d'Allah. Que la paix et la bénédiction d'Allah soient sur lui, ainsi que sur sa famille, ses compagnons et quiconque suit ce chemin jusqu'aux heures de la rétribution. Serviteurs d'Allah, craignez Allah sincèrement. Sachez qu'il vous voit en secret ou en public. Allah subhanahu wa ta'ala a dit: Ô vous qui avez cru, craignez pieusement Allah et un parler pertinent et juste. Il vous corrigera vos actes et vous absoudra de vos péchés. Celui qui obéit à Allah et à son messager a remporté effectivement un succès énorme. Frères et sœurs en la foi, aujourd'hui les sociétés islamiques sont attaquées par des vagues d'athéisme, des expéditions d'ignorance, de grandes tentations et une guerre déclarée à travers des moyens d'égarement dirigés par des gens qui appellent au mal, à la corruption et à l'entêtement pour essayer d'occidentaliser ces sociétés, les détourner de leur religion et les faire dévier de leur chemin. Les sociétés mécréantes vivent une vie humiliante dans un environnement corrompu. Elles suivent un chemin qui mène à des abîmes profonds et à des ténèbres obscures, entre l'alcoolisme, la musique, les passions et les lois injustes et tyranniques avec lesquelles ils usent dans les cas de meurtre, de viol et de problèmes d'argent. Allah subhanahu wa ta'ala a dit: celui à qui Allah n'a pas fait une lumière n'a aucune lumière. Parmi les choses qui rendent le cœur triste et qui sont la cause d'une douleur dans la poitrine, le fait que l'occidentalisation arrive dans certaines sociétés musulmanes. Ensuite, elle attaque leur base, change leur habitude, détruit leur force et les laisse alors que leurs boissons soient altérées et leur vie s'est corrompue. Allah subhanahu wa ta'ala a dit: ils ne cesseront de vous combattre jusqu'à ce qu'ils vous détournent, s'ils peuvent, de votre religion. Frères et sœurs à la foi, il n'est pas possible de rester ferme, d'avoir une bonne croyance, d'être renommé, de voir se réaliser les promesses, d'être protégé des châtiments et des tentations, seulement si nous nous accrochons fermement à la révélation d'Allah révélée à son messager, car elle est la protection, la preuve évidente et la lampe dont la lumière ne diminue jamais. C'est la révélation qui, lorsqu'elle descendait sur le messager d'Allah, il devenait lourd et fatigué, il penchait la tête, son visage s'assombrissait, la transpiration coulait sur son front. Aïcha radiallahu anha a dit: j'ai vu la révélation descendre sur le prophète pendant des journées où il faisait très froid, et lorsque la révélation s'arrêtait, je voyais la transpiration couler sur son front. C'est la révélation pour laquelle le messager d'Allah souffrait. Il a dit: parfois, elle me vient comme le son des cloches et c'est la plus difficile pour moi. Ensuite, elle s'arrête et j'ai compris tout ce qu'il m'a dit. De grands versets, une parole lourde, un grand chemin, son Seigneur lui a ordonné de s'y accrocher et il l'a averti contre le fait de se détourner d'elle. Allah subhanahu wa ta'ala a dit: Puis nous t'avons placé sur une voie codifiée de la religion. Suis-la et ne suis pas les passions de ceux qui ne savent guère. Il a dit aussi, accroche-toi bien à ce qui t'a été inspiré. Tu es sur une voie rectiligne. C'est certainement un rappel pour toi et pour ton peuple, et on vous demandera des comptes. Et le messager d'Allah a dit à sa communauté que la guidée est de s'accrocher à cette révélation. Il a dit, je vous ai laissé deux choses et vous ne vous égarerez jamais avec elles. Le livre d'Allah et ma tradition. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. Ginnaaw sant Yàlla subhaanahu wa taala, ñu ngi julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal mucc xéewal, moo ki saxaabam ak waa këram ak mbooleem ñu topp seen yoon ba keroog Yàlla subhaanahu wa taala yu tukkal jamono. Ñu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ci kàttanam ak mbaaxam mu defal ñu al ixlaas fil qawli wal amal, innahu waliyu dalika wal qadiru alayh. Ginnaaw si loolee mbokk yi, ñu ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp ragal Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla subhaanahu wa taala musul dañ di ñu bàyyiloo xel, ñu di ko fooglu, ñu di ko ragal moom Yàlla tabaraka wa taala. Yàlla subhaanahu wa taala mu ni: yaa ayuha alladina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslix lakum acmaalakum wa yaxfir lakum dunubakum wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faaza fawzan azima. Mu ni yéen ñi nga xamante ni yéen a gëm, ragal leen Yàlla subhaanahu wa taala te ngeen wax wax ju jub, wax ju yiw, wax ju baax. Mu ni loolu day bu ngeen ko defee, Yàlla subhaanahu wa taala dina leen yéwénal seeni jëf, wante dina leen jéggal seeni ñaawteef. Yàlla mu ni képp ku topp Yàlla subhaanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni kookee moom moo am ngañaay lu màgg li. Mbokk jullit ñi, kenn ku nekk ci ñun bu defee taxaw seetlu jamono ji, day gis ak cong ak yàq ak mbañeel gu fës goo xamante ni ñu ngi ko jëmale ci jullit ñi ak seeni réew. Loole ñu ngi koy jaarale ci ay xarala yoo xamante ni ñu ko jiite, seen bébét ak seen yitte du lenn lu dul tasaare ñaawteef, lu li nga xamante ni mooy yàq, lu dul dévier jullit bi ci yoon wi nga xamante ni moom la ko Yàlla subhaanahu wa taala teguloo, te loole moom mooy diinay islam ju wér. Bu ñu xoolee mbokk yi, jamono ji tembe, société yooyu nga xamante ni gëmuñu Yàlla dañoo nekk ci dund gu toskare, dund gu torox, nekk ci jaww joo xamante ni jaww ju yàqu la. Seen dund bokk na ci li nga xamante ni moom moo ko lal, mooy topp ay yoon yoo xamante ni jëmalewu leen fenn lu dul ci li nga xamante ni mooy ay lëndëm, ci lu ci li nga xamante ni mooy mbonte ak li nga xamante ni moom mooy yàqute. Ba tey bokk na ci li nga xamante ni moom moo lal seen dund mooy ay luwaayu ngall nguuse yoo xamante ni ci la ñuy àttee seeni nit bu ñu defee njombe, lu ci mel ni faat, lu ci mel ni tëru, lu ci mel ni ak congu. Mbokk jullit ñi, buñ defee taxaw seetlu, dañuy gis ni société yooye lenn ci leer amuñu ko. Yàlla subhaanahu wa taala mu ni: wa man lam yaj'alillahu lahu nuuran fama lahu min nuur. Képp ka nga xamante ni Yàlla subhaanahu wa taala xañ na ko leer, defalu ko leer, mu ni kookee du am benn yoon li nga xamante ni moom mooy ak leer. Mbokk jullit ñi, bokk na ci li nga xamante ni day naqari ci xol, day metti li nga xamante ni mooy xol, mooy le fait que ñu gis noon yi dugg ci jullit ñi, ci seeni individu ak ci seeni société, daa di kay yàq, daa di kay jaxase, soppi li nga xamante ni mooy seeni bànqaasi diine, wante soppi li nga xamante ni moom mooy seeni jikko, soppi seen lekku ba xàmmeetuñu lu dagan ak lu xaraam ci loole, soppi seen naanu ba bàyyiwuñu xel lu dagan ak lu xaraam ci loole, jaxase li nga xamante ni moom mooy seeni comportement, soppi ko ci anam boo xamante ni anam wu fas la. Loolay nekk cong ak xeex goo xamante ni Yàlla subhaanahu wa taala musul dañ duñu xamal ni ñi nga xamante ni ñooy noon yi duñu dañ di ko def. Yàlla subhaanahu wa taala mu ni: wala yazaaluuna yuqaatiluunakum xatta yaruddukum an diinikum in istataau. Duñu dañ benn yoon di xeex ak di leen jéem a détourné ci seen diine, ak bépp moyen bu ñu mën a utiliser ngir def ko, ak bépp kàttan bu ñu mën a jëfandikoo ngir def ko. Mu ne duñ dañ benn yoon di def lu ni mel. Mbokk jullit ñi, bu ñu xoolee dañuy gis ni li nga xamante ni mooy cong googee dafay fës ci anam ak confrontation gi dox ci diggante dëgg ak li nga xamante ni mooy neen. Te loolee lu yàgg la, ma nga dalee ca ba Yàlla subhaanahu wa taala digalee kii di Iblis mu sujootal Aadama, mu lànk.
Yàlla dàq ko. Ci la taxawoon jàmmarloog Yàlla subhanahu wa taala ni ko say jaam day dinaa leen réeral. La uzayyinanna lahum fil ardi wala ughwiyannahum ajmain. Dinaa leen taaralal kaw suuf, yàqal leen ko, taaralal leen ko, wante dinaa leen bewloo ñoom ñëpp. Yàlla subhanahu wa taala ni ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Samay jaam day amoo ci ñoom benn yoon li nga xamante ni mooy pouvoir. Ñi nga xamante ni ñoo ma gëm di topp alquran ak sunna, amoo ci ñoom benn yoon li nga xamante ni moom mooy pouvoir. Loole di wéy, loolo di wéy ba ñëw ci jamono joo xamante ni Yàlla fësal na ci kaw suuf benn buur bu kàcc ware bu bandi, ñu di ko wax Firawna. Mu nekk yàqkat boo xamante ni yàqkat gu mag la. Bokk na ci lim doon def ak di ko gëmloo ay nitam mooy ni di leen woo ci ñu jaamu ko. Maa alimtu lakum min ilahin xayri, xamaluma leen beneen Yàlla budut man. Bokk na ci ñaawte fi noonu def mooy képp ku fa juddu di góor mu faat ko, képp kuy jigéen mu bàyyi ko, ngir ni jàpp na ni am na koo xamante ni moom moo war a daaneel nguur te góor lay doon. Yuqattiluuna abnaakum wa yastaxyuuna nisaakum. Yàlla mu ni muy faat li nga xamante ni mooy góor yi, wante muy bàyyi ñi nga xamante ni ñoom ñooy jigéen ñi ci ñu juddu ci ñoom. Yàlla subhaanahu wa taala yónni fa yonent Yàlla Muusa ak Haarun ngir ñu daal di koy woo ci li nga xamante ni moom mooy dëgg, ngir ñu ñaax ko mu bàyyi ñaawteef woowee ak yàq woowee nga xamante ni moom la nekkoon doon ko def. Yàlla mu ne idhaba ila Firawna innahu taga fa qula lahu qawlan layyinan laallahu yatadakkaru aw ay yaxsha. Dem leen ci ki nga xamante ni mooy Firawna, ndax moom buuru bew la, ngeen woo ko ci dëgg, wax ak moom waxi dëgg, ngir ni mu daal di dellu ginnaaw wala mu ragal Yàlla bàyyi ñaawteef gi nga xamante ni moom la doon def. Bi ñu ñëwee di ko woo ci li nga xamante ni mooy njub ngir bàyyi loo ko ñaawteef googee, lim njëkk a def mooy déstabiliser wala boog di jéem a déstabiliser ki nga xamante ni moom mooy yonent Yàlla Muusa. Bokk na ci lam ko wax moom mooy awalam nu rabbika fiina walida, xanaa du ñun ñoo la yar ba nga nekkee gone, xanaa du ñun ñoo la yar ba nga nekkee kone. Wala bista fiina min umrika sinin, lu bari ci say at fii nga ko passé. Dema dema dem bay ñaawal li nga xamante ni mooy deram. Wa faalta faalataka allati faaltaha wa anta min alkafirin, bal sax yow defoon nga fi jëf ju rëy joo xamante ni yaa ko fi bàyyi, muy faat doomu bakkat, nga nekkoon koo xamante ni mosoo ñoo gëm, nekkoon koo xamante ni ku weddi nga. Kon loolu rek ab méthode la boo xamante ni dafa bëgg a dox diggante dëgg gi nga xamante ni moom la yonent Yàlla Muusaa di woo nit ñi ak caaxaan gi nga xamante ni moom ci la nekk ak li mu doon gëmloo doomu aadama yi. Moo tax mu jël méthode boobee ngir déstabiliser ki nga xamante ni mooy yonent Yàlla Muusaa. Loolee bi mu amee, Yàlla subhaanahu wa taala dëgëral ki nga xamante ni moom mooy yonent Yàlla Muusa. Yonent Yàlla Muusa daal di jàmbarloog moom. Yàlla subhaanahu wa taala daal di fësal foofu li nga xamante ni moom mooy dëgg, ba ñi ko nangoo topp daal di koy topp. Kon même méthode boobu noonu nga xamante ni Firawna doon na ko jëfandikoo ak yonent Yàlla Muusa, ba tey dañ koy gis ci ñi nga xamante ni ñoo bëgg a dugg ci jullit ñi, dugg seeni société, jaar ci seeni individu, yàqal leen, défier leen ci yoon wi nga xamante ni mu leen Yàlla subhaanahu wa taala teg. Ñoom ñooy jàpp ni ñoom ñooy defar kaw suuf. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci dëgg di góorgóor di ci woote, ñu diaboliser leen ba nit ñi jàpp ni ñoom dañuy yàq. Nu mel noonu la ki nga xamante ni mooy Firawna doon def. Li mu doon wax mooy lan? Zaruni aqtul Muusa wala yad'u rabba, bàyyi leen ma ma faat ki nga xamante ni mooy Muusa, ma daal di koy éliminer. Lan moo tax? Inni axaafu ay yubaddila diinakum aw ay yuzhira fil ardi fasad. Man de ragal naa mu soppi seen diine, wante kii ragal naa mu doon ab yàqkat, kii dara andi ko lu yàq li nga xamante ni mooy kaw suuf, kon bàyyi leen ma éliminer ko. Kon dañuy gis ni jamono ji tembe ñi nga xamante ni ay yàqkat lañ, ñoom ñoo jàpp ne dañuy defar. Peut-être lépp lu ñuy andi ci programme bu yàq dañ koy jaaral ci wax joo xam wax ju rafet la, muy kalimatul xaq yuraadu bihal baatil. Wax la joo xam peut-être boo ko xoolee ci kaw da nga ne ah lii de lu baax la, lii de dëgg la, mais li de ci suuf moom mooy ak yàq ak jaxase ak dénaturaliser doomu aadama yi, jëlee leen ci yoon wi nga xamante ni moom la leen Yàlla subhaanahu wa taala teg. Ñaata ci ay programme ngay gis ñu jaar ci yoonu peut-être protection de l'enfant, émancipation wala liberté, équité yu mel noonu, mais boo ko xoolee dara nekku ci lu dul yàq, lu dul yàq société jullit ñi, lu dul jële leen ci jikko yi nga xamante ni ci leen alxuraan ak sunna teg, lu dul jële leen ci nature bi leen Yàlla subhaanahu wa taala teg. Loolu la ñuy gis bis bu ne, ndax nañ ci jullit yu ne. Kon mbokk yi, jullit bi faaw mu def ndànk bu baax, faaw mu góorgóorlu xam li nga xamante ni mooy diineem, ngir mën a mucc ci li nga xamante ni mooy jafe-jafe yooyu, ngir mën a mucc ci li nga xamante ni mooy njaxas yooyu. Mbokk jullit ñi, ñu xam ne yu mel noonu mucc ci mënut nekk benn yoon lu dul nit ki jàng li nga xamante ni mooy alquran ak sunna, daal di koy topp, xam ne lii mooy yoon bi nga xamante ni mooy yoon bu jub bi. Loolu mooy wax yu gi nga xamante ni Yàlla subhaanahu wa taala daf ko wàccee ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu doon loo xamante ni bu doon wàcc ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, yonante bi dafay sonn lool, dafay metti lool ci moom. Yaa Aïcha radiyallahu anha dafay nettali mu ni laqad ra'aytuhu yanzilu alayhi alwaxyu Fil yawmi shadidil bard. Mu ne gis naa ko benn bis moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax yu di wàcc ci moom ci bis boo xam bis bu sedd la. Mu ni wax yu wàccee rek damaa gis yonent saa sallam wa inna jabinahu la yatafassada araqa, ñàq gi di rogalaat ci li nga xamante ni mooy kanam, ndax diis gi nga xamante ni noonu la wax yu gi diisee muy alxuraan ak sunna yonent saa sallam. Yonent saa sallam mu ne ahyaanan yatini misli salsalatil jaras wa huwa ashaddu alayya, saa dina ma dikkee comme li nga xamante ni mooy ay soowu kolos, te loolee moom moo gën a metti ci man. Kon loolu diis la. Yàlla mu ne ko inna sanulqi alayka qawlan thaqila, dañ wàccee ci wax joo xamante ni wax ju diis la, wax la joo xamante ni wax ju rëy la, wax la joo xamante ni mbokk jullit ñi buñ ko càmbaree xool ko jëfe ko, dañuy gis ni mbaax ak àdduna moom moo ci nekk, wante dañuy gis ni li nga xamante ni mooy yiw, li nga xamante ni mooy defar moom mooy ki ci moom moo ci nekk. Képp ku ko xam nekk di ko jëfe, kookee doo mës a nekk yàqkat, doo mës a nekk yàqkat, wante da ngay nekk defarkat suuf, da ngay nekk koo xamante ni lépp lu ñëw ngir yàq du la mën a ébranler, wante du mën a sax jaar ci yow. Kon loolee jullit ñi dañ ko war a xam. Yàlla subhanahu wa taala non seulement daf ko wàccee ci yoon saa sallam, mais daf koo digal mu daal di koy topp, digal xeetam également ñu daal di koy topp. Yàlla subhanahu wa taala mu ni ko fastamsik billazi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim, na nga jàpp bu baax jëfe li nga xamante ni mu lañ wàccee ci yow muy wax yu, boo ko defee rek yaa ngi ci yoon bu jub bi, boo ko defee rek yaa ngi ci yoon bu baax bi. Kon képp ku topp alxuraan ak sunna mi ngi ci yoon bu baax bi. Mu ne ko wa innahu la zikrun laka wa li qawmik fa sawfa tusaluun, te lii kat fàttali la ñeel yow ak sa xeet, te ëllëg yawmal qiyaam dañ la laaj, ëllëg yawmal qiyaam dañ leen laaj naka ngeen meloon ak wax yu googee, naka ngeen meloon ak li nga xamante ni mooy alxuraan ak sunna. Yàlla subhanahu wa taala mu ne ko summa jaalnaaka ala shariatin min al amri fattabiha wala tattabi ahwa alladina la ya'lamun. Dama laa jox li nga xamante ni mooy alquran, muy yoon wu jub, na nga ko topp, dabul topp yoonu ñi nga xamante ni xamuñu, dabul topp yoonu ñi nga xamante ni xamuñu, jëfewuñ alquran ak sunna, jëfewuñ ndigalu Yàlla subhanahu wa taala, bal sax li nga xamante ni mooy seeni doxalin mooy yàq lépp loo xamante ni Yàlla subhanahu wa taala jox na ko doomu aadama ngir mu daal di ci baaxee. Naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it musut dañ di ñu xamal ni texeg doomu aadama nekkinam gu rafet fii ci kaw suuf ak li nga xamante ni mooy naataangeem ak teraangam nekkul lenn ci li nga xamante ni mooy topp wax yu tamuy alquran ak sunna. Yonent saa sallam mu ni taraktu fiikum shay'ayni lan tadillu ba'dahuma kitaaballahi wa sunnati, maa ngi leen bàyyi ak ñaari mbir yoo xamante ni bu ngeen ko toppee du ngeen réer benn yoon, du ngeen torox benn yoon, te mooy alquran ak li nga xamante ni moom mooy sama sunna. Mbokk jullit ñi, lii mooy mbaax, lii mooy yiw. Malheureusement nag bu ñu xoolee jamono ji dañ gis jullit ñi bari nax leen ba ñu jàpp ni sax affiché wu ci alquran ak sunna tardement la, ba ñu jàpp ni wane li nga xamante ni mooy seen identité islamique tardement la wala dëppawut ak li nga xamante ni moom mooy développement. Ñaara ci ay jullit nga gis ñu dem ci ay ndaje, du ñu def leen lu dul roy nit ñi ca la ñuy def. Bu ñuy lekk di jëfandikoo càmmoñ, ñoom it ñu jëfandikoo ko. Bu ñuy ñaan jëfandikoo càmmoñ, ñoom it ñu naan jëfandikoo li nga xamante ni mooy càmmoñ boobee. Ngir lan? Ngir nax nañ leen ci ni daa am benn mode développement boo xamante ni faaw ñëpp jaar ci, te mu uteeg alxuraan ak sunna, ngir bu ko defee nit ñi daal di am li nga xamante ni mooy teraanga, am li nga xamante ni mooy naataange. Responsabilité ci képp ku nekk ci doomu aadama yi, rawatina ab jullit, mu fësal li nga xamante ni mu la ko Yàlla subhaanahu wa taala jox ngir mu daal di ciy topp. Loolu da koy aar ci lépp loo xamante ni monte wu waroon ñëw ci moom la. Bu mu def ci xelam ni lii kat nit ñi doxatuñ ci, wala am nay convention yoo xam moom la ñu teg, am nay idéologie yoo xam ci la ñuy doxee, loolu baaxut, amut benn njariñ bu ci nekk. Nit ki na góorgóorlu ci li nga xamante ni mooy alquran ak sunna yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, na góorgóorlu ci li nga xamante ni mooy jàng ko jàngin wu wér peng, jàngin wu dëgër, wante mu jàng lépp loo xam xam-xam la bu koy jariñ fii ci àdduna, ndax loolee dina tax lépp luy programme bu ñëw ngir yàqal ko diineem wala soppi jikkoom mu xam ko, daal di ciy jël li nga xamante ni mooy ay devant, daal di anticiper yàq googee waroon ñëw, daal di koy baare ci anam bu gën a gaaw. Kon jullit bi responsable ci moom mu jàng ci anam boo xam anam wu yaatu la, rawatina ci jamono ji nga xamante ni jamonoy yàqute la, jamonoy xeex la, jamonoy jafe-jafe la, wante jàng googee bu mu ci bàyyi benn li nga xamante ni moom mooy alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wareef la ci képp koo xamante ni waajur la mu góorgóorlu ci njabootam, yar leen ci li nga xamante ni mooy diine, yar leen ci li nga xamante ni mooy alquran ak sunna. Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci alquran daal ni yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara, yéen ñi nga xamante ni yéen a gëm, fegal leen seen bopp ak seen njaboot safara. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ba muy firi loolu mu ni Yàlla lim ci nam mooy allimuhum wa addibuhum, na ngeen leen jàngal ba pare na ngeen leen yar ci li nga xamante ni mooy diine. Képp ko yaru doom ci diine jàpp ni peut-être fa mu koy yóbbu fa lañ koy yaree, mi ngi nax boppam. Foofee lañ ko fay defal boo defu nag du leen dul inculquer ko ay savoir, wala sax des fois ñu andi ay programme yoo xam ne mën naa yàq leen ci jikkoom, mën naa dindi leen ci li nga xamante ni mooy identité islamique am.
Kon na góorgóorlu yar ay doomam, xamal leen li nga xamante ni mooy diine, teg leen ci yoon bu jub bi, góorgóorlu kem kàttan daal di ciy nekk gannaaw ci ba mu ci jiitoo. Kon ci noonu rek la nit ki mën a amee li nga xamante ni mooy texe. Kon mbokk jullit ñi, texe amut ci lenn lu ci li nga xamante ni mooy topp alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolee kenn ku nekk am na ci li nga xamante ni mooy responsabilité, kenn ku nekk war na ko bàyyi xel. Ñi ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, ñi ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu suñu ay jaamu Yàlla. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil akhirati xasana wa qina adaba naar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma salli wa sallim wa barik wa zid ala abdika wa nabiyika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر.